Internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag le 26 mai, ñu ngi fii nga xamante ne mooy arène nationale. Ñi ngi production moo fi woote tey, mu nekk tournoi bi nga xamante ne moom la fi tegal ay xale. Tey xale yi fi bëre ay ndaanaan. Nee naa leen fecc liir bu neexee rek yaay jaatee ca mbagg ya. Di jaajëfal diaspora bi, kenn ñoom ci man, di bégee ñëpp. Képp kuy bégee Pël bu rafet, maa ngi lay bégee, di la jaajëfal. Ci kanam léegi ñu won leen combat yi, xale yi, borom victoire yi ak ñi nga xamante ne tey jii rek ñoo fas yéenee dégg muñal. Di ñaanal ñëpp jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm, jàmm ko gën. Ànd seeg Ali, sama caméraman bu ñaawul bi, ah, di la ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla wéral say cër. Tey nag ma sañse nii, nee naa leen la woon fa woon la rek. Moustapha la Dramé Kanji soosi, kenn moom ci man, topp ma ñu arène nationale. Kaa ma jël Pape Thiam.
Doon naa la ziar gaan.
Sa yaram daa tàng.
Sama yaram daa tàng, sama yaram, sama rakk moo tàngal sama yaram quoi.
Muy réparé.
Muy réparé di ko. Tekk jël tey du tekk du jël tey, ñooy tekk ñooy jël incha Ah, xam nga ni Géejawaay fu dëkk neexee.
Allah. Ko fa. Ñaar ñu ngi noonu. Waaw. Kaa jël, ñu ngay noppante.
Ñu mis nañ lii.
Waaw waaw. Saraxu mbër, nee naa leen du yomb. Waaw waaw. Ay waa dina pàcc lii.
Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw taxaw ko, muy ku baax, ku bëgg làmb, ku bëgg lu muy def, moo waral suñu teewaay tey. Boo xoolee une heure lañ fi ñëw boobu léegi, ñu ne ci di ko jàppale, di ko taxawu pour combat bi réussir, mais am nañ ci yaakaar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Sambay production war a tëgg le 3 juillet incha Allah. Lan moo ciy xew? Lan lañ mën a xaar ci le 3 juillet incha Allah?
Waaw, li ñu ci mën a xaar rek mooy ku ne xam ne samay journée du ma bàyyi mu sedd, ruq yëpp day tàng. Qualifié deux général bu pass, combat bu neex, amateur yaa ngi koy xaar. Rëm ak 2 Ziga, vraiment amateur yaa ngi koy xaar ak combat yu am solo. Dina leen indi leen daan indi rek ndaw rabin, indi leen gumbe, indi leen lépp li nga xamante amateur yi soxla nañ ko ci làmb ak lu làmb. Ak yéen waa Baol TV aussi, wax dëgg Yàlla, di leen ci sargal bu baax. Gis nañ li ngeen di def ci làmb. Waaw, ñu leen di kontaane, di leen ñaanal Yàlla rek, yàlla na Yàlla defal leen tawfeex, defal leen jàmm. Jërëjëf.
Amiin, ñu bokk lépp.
Noonu léppay baax.
Pël, maa ngi lay ziar.
Ana ci loo ne?
Sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm di kenn dégg.
Non, ñi ngi nañ gën a xaar rek ba ci kanam a kanam. Fi ne maa ngi ci ginnaaw gaay yi, jiital leen, di leen jàppale ci organisation bi ba ca kanam a kanam.
Saay daal yow da ngay teg gaay ci axe.
Non.
Idaale bi no.
Waa nice. Idaali, Yàlla mën na koy dimbale ci lu bëree bëri ndax xolam dafa rafet, te nit bu sa xol rafetee rek Yàlla mën na laa wàll. Damay wax ne lii mu tëgg tey, bu doon Iba Mar la ko tëgg, mën naa am guichet fermé tey. Mention spéciale à lui, di gën a ñaaxaat mbër yi rek, supporters yi buñ daanee ñuy toog, ndax dina gën a neexal làmb.
Macha Allah. Journée ki nga xamante ne mooy Ñing production. Wassintor, ay waay, Wassintor moo ñu woon ginnaaw. Bébé Sagou moo def rasay jàkkaarloog ñun. Bébé Sagou, Wassintor, ñu ngi noonu ci géew gi. Bébé Sagou, Wassintor. Bébé Sagou, Wassintor. Dalay daan, waaw waaw, daan na ko. Wassintor daan na. Wassintor mu ngay jooy, xool ba daa sedd.
Match nul, match nul. Lan ngay wax doomu Jalaaw?
Waaw, doomu Jalaaw, li ma koy wax ba làmb ja, nee na du ma mbër.
Ah, nee na du.
Waaw, yow Paul, waxal sa digganteeg Yàlla, man ak doomu Jalaaw, su arbitre sifflé rek, yow lan ngay xalaat?
Bëre ba naaw, xeex ba naaw.
Doomu Jalaaw fii lay doxee, xam ni man mbër laa te damaa bokk si làmb.
Mais VAR dafa xew de.
Waaw, loolu du problème, VAR dafa am ci làmb. Waaw, kon jeex na, kon VAR.
Jàkkaar lool. Hercule moo la woon ginnaaw. Ndeysaan Matar Mbaye, Matar Mbaye bu Bantamba TV. Matar Mbaye Bantamba TV. Waa Gambia, Modou Fall maa ngi lay bëgg Gambia. Hercule jàpp la bëggoon. Jàppante nañu. Fi mu jàpp waa loxo gauche bi. Fi mu dugal loxo gauche am baax. Looloy file.
Xale yi nañ leen di jàngal bëre.
Dañuy file, da nga koy file. Da nga koy door tànk file Ko fële.
ko. Daa mel yàgg nga door tànk.
Fee nga koy seen. Wallaay lu leer laa la wax. Waaye xale yi seen bëre daa des.
Écurie yi ñoo la war a jàngal bëre.
Jël na ko, daan na ko. Jël ba rëy. Daa génn ci flanc bi.
Doomu Joola la, du ma ragal, du ma tiit.
Mbaa door mu daanu du am. Diggante Réparé Tekk Jël. Ku yaa ngi takkar naase. Waaw waaw, Réparé daan na. Réparé daan na doomu yaayu Marley. Réparé daan na, jëlal ma public bi. Ma ne ko Réparé daan na. Ah, Réparé daan na Tekk Jël. Doomu yaayu Marley ngi noonu.
Ni nga bëre Tekk Jël.
Lamb ji nekkul woon lamb wax, lamb jëf la.
Lu tax lamb jëf la?
Ma xale li ngeen ma introsé waxuma.
Le 10 la wax, la waa ji wax de, promoteur bi. Juillet.
Loolu la promoteur bi wax, yow loo wax?
Man maa ngi xaar rek le 10 jot, incha Allah.
Waaw. Xew le 10?
Man ah, daan de laa bëgg moom. Loolu de laa bëgg. Man lépp lépp rek, damay ñëw bëree, damay ñëw xeex, damay fecc, dinaa mobiliser wu, lépp laay def.
Looy dénk ki nga xamante ne mooy bis?
Bépp bis bi ah.
Bébé Bis.
Du ko wax mu waaj rek, du ko wax mu waaj rek, incha Allah. Mu waaj bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, incha Allah.
Ñaari xale yaa ngi noonu, ñaari pël yaa ngi noonu, pël bi di ko reporté, surtout sérif bi. Barki yonent bi, nee naa la lamba neex ku ne xaj nga ci géej la. Kaw Gourdin Albarka Kayre. Kaw Gourdin moo ñu woon ginnaaw, moo dëkk Dalifort. Albarka Kayre moo dëkk Liberté 6 ca marché Barka ba, Albaraka ba. Lamb dafa yaatu, lu ne xaj na si. Kaw Gourdin Albarka Kayre. Laa ilaaha illallah. Door mu daanu mbaa doom. Kaw daan na la. Daan na ko. Daan na ko. Kaw Gourdin daan na Albarka. Kaay nga toppal ma kii. Kaañ dem. Nee na ko demal nga ñibbi. Nee na ko demal nga ñibbi. Kaw Gourdin bàyyi lii, fair play la. Laa ilaaha illallah, ñaari pël yee doon. Waaw waaw, jëlal ma public bi. Waaw waaw. Dégg nga loolu. Kaw Gourdin, waaw waaw.
Nan ngeen bëree?
Sunu borom moo ma dimbali, xaw ma sax nu ma ko daane. Lépp sunu borom la. Waa Dalifort aw ma seen fay.
Daa mel ni daa ñëw Nga daw xeex bi bëre ak moom.
Dalifort aw ma seen fay. Waa Dalifort.
Mais da nga daw xeex bi, da nga daw xeex bi.
Lépp làmb la.
Fii ci arène nationale, ñaari xale, Thiatou Daouda Fall ak Yanko, jàppante nañu, daw jàppante nañu ñoom ñaar. Combat ba, Thiatou Daouda Fall, Thiatou Daouda Fall plaqué, teq la, eñ la, yenu la, ay pël bu rafet, ñaari xale ya taf na ko. Thiatou Daouda Fall ak Yankaw ñoom ñaar, ndeysaan, zongale, zongale mu bañ, zongale mu bañ, pese na ko. Thiatou Daouda Fall ak Yankaw, Thiatou Daouda Fall daan na Yankaw jël bu rëy waay. Waay xale baa ngi nii waay. Waaye rakk la ci Double Less waay numéro 2.
Gningue Production woote, nee naa la tey àllarba stade bi tubaar fakkaat la, macha Allah. Nee naa leen lamb amul bés. Ah, la nga cay def la nga tëgg tournoi bu toll nii, wàccaay bi yàgg torop.
Yéen yéen a ko ci def tam, mais nag kenn du dem ci 100 % Gningue bi daal, ñi nga xam ne staff Gningue Production
Papa Ndiaye bu Ama Baldé, xam nga ñoom El Hadj Serigne Faye, bari na daal, ñoom Kaana, Grand Paul Maurice, Omar Saliou, Mour Anta sans frontière, ñooñu ñoo may jàppale di taxawal combat yi guddi, di taxawal bëccëg, di daw ngir ñu ngi production réussir. May nuyu sama mbokk Bawol Bawol yëpp nag, di wax ne combat bi am nañ ci mbégte daal bu baax.
Ndeysaan, arbitre baa ngay bëgg a siffler pël.
Waaw, journée Gningue Production le 26 juin, le 26 mai.
Ñoom ñaar ku ci ne da ngaa xas-xas toog sa morom, daw nañ jàppante, ku ci nekk tëru na sa morom, Dab Daan am na ngemb.
Nga xool fu muy mujjee. Wure ba dem na këng.
Dugal kuy sew man kuy.
Wure ba dem na këng, waxi mag dem na nganca, lu waay doon jaay tey.
Ndeysaan, ñoom ñaar ku ci ne yaa ngay xas-xas toog sa morom pël. Lamb jaa ngi noonu. Diggante Mbaye Tine ak Dab Daan.
Mbaye Tine, Dab Daan.
Ndeysaan, ndeysaan, Mbaye Tine am na ngemb. Waaye ay Dab Daan bi mu fi mujj caatu raaxa ko daan. Wallaay.
Mu mel ni Dab Daan mu ngi rokos ay coup ci suuf.
Mi ngi rokkas.
Ay rokos. Waaye lii.
Lamb la.
Doy na waar. Lu waay doon jaay tey mu lamb. Tey la tey, waaye suba la nettali ba.
Wallaay wallaay.
Doomu yaay Alburi Biram Njéeme. Suñu papa Youssou woy na ko Biram Penn Njéeme. Eh, lu mu ko bëgg a def zongale.
Zong na koy bëgg a zongale, mais Mbaye Tine.
Mbaye Tine moo bëgg a zongale.
Dab Daan moo bëgg a zongale, mais Mbaye Tine dafa xaw a diis pour man. Moo tax daal du mën a ñàkk ñoom ñaar dañu xool rek fan la wante du mujj ak ay bëtam pël bu rafet.
Roofoo lañ def.
Pël bu rafet bu Bawol TV.
Maa ngi nii, ragaluma loolu.
Baaxkat bu mag bu ci réew mi Sall.
Pël bu rafet, pël bu rafet, mama national.
Waa loolu am na.
Taalibe Maam Baye Niass bi bëgg Serigne Saliou.
Yow sa mbaax tubaarkàlla ñaas ñaas la ci.
Ñaa de faral di wax naan bukki bu yabee gaynde ca
doxin wala wallaay ndeysaan, ñoom ñaar ku ci ne xam nga sa morom lu muy sax.
Maa la wax loolu de, ku wéet xam sa bopp.
Lamb jaa ngi noonu. Waaye ñëpp na ngeen tekk géew li rek ngay dégg pël bu rafet.
Waaw, supporter yëpp a ngi taxaw.
Waa kër Dab Daan noo yeetunu.
Ma defaale occasion nuyu diaspora bi, sama xarit yi ma bëgg.
Kenn du ñoom, ku ne xam na ne Baol TV diaspora bi yëpp dañ koy suivre.
Maa la wax lii.
Waaye nag sa kenn du Assane Ndiaye borom Baol production.
Waaw, Ndiaye production borom 13 juin.
Kenn du moom.
Borom 4 juillet.
Moo décroché combat bu mag ba diggante Balla ak Général Malika.
10 juillet.
Fàq na ko. Mbaye Tine li nga def. Ooy daan nañu Mbaye Tine, Dab Daan daan na Mbaye Tine daf daa forcé fàqat bi.
Internet Baol TV, maa ngi leen di béggewaat, di leen jaajëfal, di leen ñaanalaat jàmm, di leen wax ne rek lii fi xewoon tey ci arène nationale, mu nekkoon ki nga xamante ne mooy Gningue Production moo fi oote woon benn tournoi. Grand combat bi Mbaye Tine la woon, Dab Daan. Mbaye Tine nag yàlla da koo xañ, may ki nga xamante ne mooy Dab Daan tey ndam. Di ko ñaanal jàmm mu jik ko, kii tamit di ko encouragé, di ko wax na démérité woo, ndax làmb noonu la, kii day daan wala ñu daan la rek, ndam day dugg, ndam génn. C'est la vie, làmb moomee noonu, ku bëriwut ku ne doo daanu. Gàcce ngaalaama ñaari xale yi ak ñi nga xamante ne jëlee nañ fi défaite, di leen masawu, ñi fi am victoire tamit di leen félicité, di leen di encouragé ki nga xamante ne mooy Ali sama caméraman bu ñaawul bi, di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na jàmm yàgg, dee lu dul jàmm jàmm ko gën. Di préparer nag, di waajal li nga xamante ne mooy drapeau chef de l'état Kaolack. Man maay recevoir, man pël bu rafet, surtout sérif bi, taalibe Baay Ñas bi, bëgg Sëriñ Saaliw ba mu jeex, man maay recevoir gars yi. Ayca ànd seeg Ali nag ba Kaolack incha allah. Merci beaucoup.